Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al-yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min charri ma fi hada al-yawm wa charri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi nnaar. Mbokk Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mi leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jataay bi almisbaax, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak projet def dara. Ni ñu koy baax ji defee fajaru àjjuma, mooy ànd ak yéen ci ilallahi ibadallah. Ilallahi ibadallah di waxtaan yoo xam ne ñu ngi ko jëme ci wàllu xam-xam bu defar sunu saayir, waaye xam-xam bu defar sunu baatin. Njàng moo xam ne formation lay doon ci nun ba ñu mën cee defaroo. Tomb bi moo ñu nekkoon soxna Njinde, mooy tomb bu tuddoon mukaffiratu zunub. Waaw, yiy far bàkkaar. Yiy far bàkkaar la ca jiitu moo doon tuub ak tawba, te mooy dellu ci sa borom, bàyyi li nga doon def, réccu ko ci, fas ko yéene dutoo ko defati. Bi ko ñaareeloon mooy al istixfaar, astaxfirullah ak yi ci aju yépp. Waaw, astaxfirullah ak yi ci aju yépp, tabarakallahu, dikkoon nañ ci ñoog yéen ngoog. Ba ko ñetteel mooy alxasanaatu wa taaat. Dafa bokk ci lay far bakkaar alxasanaat. Alxasanaat mooy def ay tuyaaba, ataaat mooy def ak topp. Yooyu ñëwoon nañ ci sunu bind yi nga xam ne moom la ñuy weesu. Ba ca tege mooy di jàpp ak a julli. Waaw, di jàpp ak a julli dafa bokk ci far bàkkaar, di jàpp ak di julli. Waaw, rawatina julli farate nag moom benn affaire la. Ba ca tege ci yooyu yiy fari bàkkaar mooy woor, saraxe, aj makk. Woor day fari bàkkaar, saraxe day fari bàkkaar, aj makka day fari bàkkaar. Tabarkalla, aj makka day fari bàkkaar. Bokk na ci far bàkkaar zikr, zikrullahi taala day fari bàkkaar. Waaw, zikrullahi taala day fari bàkkaar. Ba ca tege jokk bokk, jokk bokk day fari bàkkaar. Waaw, jokk bokk, doxuk bokk, dimbalante say bokk day far bàkkaar. Ba ca tege mooy di def lu rafet jëm ci mbindeef yi. Mbindeef yi nag bu ñu ko waxee, jullit ak ku dul jullit ak bàyyi ma yeeg xar yeeg nag yeeg ba yi ñépp a ci bokk. Loolu mooy bind bi nga xam ne ci la nu jóge. Waaw, bokk na ci yooyu nga xam ne day far bàkkaar mooy musiba yi dal nit ak njàqare yi. Musiba léeg-léeg mu dal nit ak njàqare, Yàlla doxe ca faral ko bàkkaaram. Waaw, ba ci siburu ci la bokk. Waaw, ba ci siburu ci la bokk. Waaw, bokk na ci lay fay far bàkkaar ku def njuumte ci lislaam ñu teg ko àtteb lislaam. Yooyu mooy mbokk yi nga xam ne moo nekkoon ci sunu bind bi weesu. Nu bëgg a ñëwoon tey nag ci bind bu bees bi incha allah, mooy thamaratu at tawba. Thamaratu tawba, ku tuub lum cay amee. Arab di ko wax meññitum tuub. Thamaraat at tawba, meññitum tuub. Meññitum tuub, thamaratu tawba, at tawbatu nasuux Mooy koo xam ne kii ponk ya nga xam ne moo na ca tuub lépp daje na ci tuubam ga. Waaw, sarte na ca tuub lépp daje na ca. Lu mel ni rëccu, lu mel ni bàyyi li nga doon def, lu mel ni fas yéene dutoo ko defati. Bu dee àq doomu aadama nga dolli ca beneen, mooy delloo ko àq ja. Bu dee loo jëloon, ab teereem nga jëloon, ab otoom nga jëloon, aw fasam nga jëloon, nga delloo ko ko. Waaw, ma ngoog. Bu ko defee yooyu ci àdduna nga def ko, mu am lum la jural bu àllaaxira. Waaw, ndax mën na laa tax a dem te woyof, waaye tooñ yeeg yooyu mën na laa tax a dem te diis. Waaw, ma ngoog. Meññitum tuub am na ci yoo xam ne yu àdduna la, am ci yoo xam ne yu àllaaxira la. Li la tuub di may, am na ci yoo xam ne ci ruux lay dellu, am ci loo xam ne ci màdd lay dellu, ci jëmmi yaram wi. Am na yoo xam ne dafay defar jikko, waaye am na yoo xam ne dafay defari jëf. Meññitum tuub dana defar nit ki, waaye dana defar pénc mi mu nekk, nga xam ne ay nit la fa bokk nekkal. Ma ñëw jéem a lim yi nga xam ne mooy meññitum tuub. Waaw, soxna Sala, jëlal sa bindukaay. La jiitu ca yooya ci meññitum tuub mooy tuub day far bakkaar te day tax a dugg aljanna. Takfiru sayyiaati wa duxulil jannaat. Waaw, tuub moo tax mutasawifuuna yi, waaw, mutasawifuuna yi def ko mu nekk juróom benneeli jéego ci ku fas yéene dem ca boromam. Ba njiitalee yàqasa, teg ca fikra, teg ca basira, teg ca azm, teg ca muhaasaba, ak tawbatu lañ ca teg te mooy tuub. Meññit yooyu mbokk yi nga xam ne day may nit ki maxfira, njëggalu boroomam, may ko dugg aljanna. Aljanna ji nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala daf koy def mu neex lool, mu def ko li ibaadi saalihiina, yàlla nañ ci bokk, ngeen bokk ca. Aljanna yooyu nga xam ne la fa nekk bët mësu koo gis. Aljanna la fa nekk bët mësu koo gis. Danay faral di nettali ci waxtaan yi jenn jigéen juñ àndaloon muy aji Màkka, mu ànd ak doomam ju jigéen, ab jànq buy toll ci 25 ans mbaa lam ko ëppee bëriwut. Mu fekk nu ci dal bi ndeysaan, maag docteur Ablaye Lam Sam, amiru jamaati Ibaadu Rahmaan, yàlla na Yàlla sàmm ko. Mu ne ma: man day sama doom ji xaw ma mat naa aj Màkkam déet, waaye dafa am bourse bëgg a dem bitim réew, ma bëgg lu fees bëtam balaa dem. Siétitit, maag docteur ni bëgg xam. Waaw, nee na dafa bëgg a yóbbu doom ji Madina, yóbbu ko Màkka, mu gis lu fees bëtam door a dem fa mu jëm, ndax fa mu jëm mën na faa dem bu gisut yi lu fees bëtam yomb ko. Bind bu rëy la doon joxe keroog. Waaw, tabarkalla. La ma waxoon ca waxtaan yi rek, ku alxuraan jommal, yonent bi jommal la, ey bala ngaa jommeeti, cey bala ngaa jommeeti. Waaye kooku dafa yóbboon doom ja pour mu jommi, ndeysaan, mu won ko ya fa nekk yépp, daan ne ko ay ca. Waaw waaw. Aljanna ku fa dem gis fa lu bët musta tege. Waaw waaw. Àdduna si fi ne boo génnee sunu dëkk bi fi ne léeg gis fa lu la yéem, waaye boo génnee réew mi dem ci Dubaay tey nga gis fa lu la yéem de. Waaye boo demee Makka gis ko, ba demee Madina gis ko, ay boo demee ci réewi tubaab ya ak foo ci mën di dem rek am na cooy nit ñaa ngi koy seetaan. Boo demee Égypte fekk fa Abul Hawli, fekk fa Abul Hawli, nit ñaa ngay wër di ko seeti. Boo demee Turki noonu. Aljanna nag boo fa demee moom li nga doon gis lii lépp ndeke gisoo dara. Waaye aljanna jooju mbokk yi, Ko fa dugg dana fa dégg lu nopp musta dégg. Ah, ci neexaay li nga dégg àdduna la la ca gën a neex, ndekete mutul asakay neexaayu aljanna. Aljanna jàll la fa nekk, xol musu koo xalaat. Waaw, moo tax sunu borom subhaanahu wa taala ma ko xam daat ne fala taalamu nafsun maa uxfiya lahum min qurrati ayun jazaan bima kaanu yaamaluun. Allahu akbar. Ma ngi ca Sajda ay 17 suma juumul. Fala taalamu, du mën a xam, nafsun, benn bakkan wala kenn nit, maa uxfiya lahum, lañ leen fa dencal, lañ leen fa nëbbal, min qurrati ayun, ci lu mën a seral bët, jazaan bi ma kaanu yaamaluun, ndax ñoo ko liggéey, ndax ñoo ko liggéey. Waaw, moo tax ñi daan sonn di ko sonne, anañu ñu nga tëdd, ñoo ko liggéey. Waaw, moo tax sunu borom subhaanahu wa taala ngir bëggal ñu ñu am meññitum tuub, ñu faral ñu sunuy bakkaar, nu dugg aljanna, moo tax mu digal ñu ci ñu samp sunu xel ila maxfiratin minhu. Waaw, ñu samp sunu xel ci lu ñuy may njëggal, lu ñuy may sutura, ñu samp sunu xel wuti aljanna bu yaatu moomee, yaatu ba toll ni asamaan ak suuf, te Yàlla dencal ko almuttaquun. Waaw, jalla jalaaluhu azza kamaaluhu daal di ñuy leeral nag. Waaw, mu ngoog lum ñuy leeral, mu ne almuttaqun yooyu du ñuy malaaka de, ah déedéet, du ñuy malaaka de, du ñuy anbiya maasumina de, walakinnahum basharun min xalqillah, ay mbindeef lañ ci mbindeef Yàlla yi. Waaw, di def lu baax, léeg-léeg ñu juum, ndeysaan ci sama borom, di def lu baax, léeg-léeg ñu juum, léeg-léeg ñu juum. Njuum te nit léeg-léeg mënu koo baal moromum nitam, waaye Yàlla mën naa baal nit njuumteem. Gone gi ci kër gi di jàng dox, di jàng dox, day tàmbali ci jàng raam, léeg-léeg mu raam ba mokkal raam, raam gi doyatu ko, mu tàmbali ne ñokket, waa kër gi yëpp kontaan, mu jékki-jékki ne ñaadam ñaadam ne det. Waaw, ñaadam ñaadam ne det, balaa am une semaine nga séen ko muy ñaadam ñaadam, nga dem yàgg mu sampu xelam. Waaw, sunu borom noonu la binde doomu aadama yi. Waaw, ñu lompoñ, ñenn ñu néew doole, di def léeg-léeg lu mu leen tere. Waaw, léeg-léeg ñu góorgóorlu. Waaw, léeg-léeg ñu bàyyi rekk tabarkalla, wa yutiuuna wa yasuuna, léeg-léeg ñu topp ko, léeg-léeg ñu moy ko, wa yastaqimuuna wa qad yanxarifuun, léeg-léeg ñu jub, léeg-léeg ñu gis ci ñoo xam ne jàdd nañ yoon wa. Ah, waaye sunu borom daal ne ñooñu niñ gëne ñu dul ñoom, liñ gëne seeni moroom mooy du ñu continuer ca njuumte yooya. Déedéet, du ñu continuer ci njuumte yooya, du ñu continuer ca tooñ yooyee. Déedéet. Bal sur'aana ma yacuduuna ila baabi rabbihim. Waaw, dañu gaaw dellusi ci seen buntu seen borom. Waaw, wa qariya baabal xayri yaa rabbi lam yufid lidaka sarafna naxwa baabika wijhati fa anta karimun. Ci xasida ga maam Cheikh Alxaaji Malik Si radiallahu taala anhu. Waaw, gaa yi dellu si ila baabi rabbihim. Mbokk yi, maa ngi ci ilallahi ibadallah, maa ngi ci thamaratu tawba, meññitum tuub, meññitum tuub. Meññit mu njëkk mi, doom bu njëkk bi mooy faral lay bakkaar, dugal la aljanna. Ñooñu bu ñu demee ila baabi rabbihim, Waaqifiina ala ibadati wala ala itabati. Ña nga taxaw ci bunt ba. Waaw waaw. Taxaw ca bunt ba mubtaqiina li mardati. Bëgg ngërëmam. Bëgg mu jéggal leen. Ña ngi koy laaj ngir bëgg yërmande. Déglul sunu borom. Wa saari'u ila maxfiratin min rabbikum wa janna. Waaw, gaaw leen ngeen dem ci lu leen di may njëggal, waaye lu leen di may aljanna. Arduha samawatu wal ard. Waaw, yaatuwaayu aljanna toll na ni asamaan ak suuf. Uiddat lil muttaqin. Ña ngi ko dencal ña ragal yàlla. Di san yàlla nañ jële ci koor gi ak ragal yàlla. Luy ragal yàlla? Ndax ciw doxin la? Mukk. Ndax ciw lekkin la? Mukk. Ragal yàlla, Ibnu Taymiya rahimahullah dafa bokk ci ni mu ko daan firi imtisaalul awaamir wa ijtinaabu nawaahi. Def ndigal yàlla yi, bàyyi tereem, loolooy tekki ragal yàlla. Uiddat lil muttaqina. Nga ne ko ñan ñooy almuttaquun? Ñan ñooy almuttaquun? Ñi ragal yàlla ñan lañ? Allazina yunfiquuna, mooy joxekat yi. Lu tax mu def ko verbe présent? Mooy du ñu dëkk ci joxe, wala du ñu denc joxe la bëgg a wax. Moo tax mu def ko verbe présent. Je pense que nun la professeur, waaw, bu ñuy jàng nu ñuy analyser phrase yeeg mooy la nu waxoon verbe présent, waaw, passé yeneen yooyu ak passé simple ak comme nu koy tubaab bi di waxee. Mooy ñi nga xam ne yunfiquuna dañuy joxe, fi sarra dañuy joxe, wa darra dañuy joxe. Waaw, fi sarra mooy dara xewul, ak darra mooy dara daa xew. Léeg-léeg laaya naqaree firi lool, waaye boo ñëwee contexte yi mën la koo jàppale ba nga mën ko firi. Waaw, contexte yi jàppale la ba nga mën ko firi. Waaw, sunu magum daara ma, ndeysaan, Oustaz Barham Diop, rahmatullahi alayhi wa radi anhu. Cee te bala masaan jàppalu baat, benn baat mën na cee conférence. Ndeysaan. Waaw waaw. Cee te mu ngoog. Waaye asarra mooy jamono ji bi dara xewut. Xam nga bi corona xewut, joxe moo gën a yomb bi corona xewee. Ndax bi corona xewut ñëpp doon doñ doñ di dem ak ñëw di am. Bi corona xewee ñu ne toog leen seeni kër. Ah waaw, toog leen seeni kër. Ki toog këram te fekkuñ ko faak lum toogee, ku ko fa fekk ak lum toogee, def nga jaamu yàlla goo xam ne gën gënu ko rëy. Ñooñu la yàlla di wax fi sarra mooy bi dara xewut, dara mooy bi dara xewee. Bi dara xewee ma ne fi nekk ni kuñ na toog leen seen kër, yemuñ ci toog leen seen kër, toog leen seen dëkk. Nit a ngi nii ma nga Mbàkke munta ñëw, kenn nga cil ma xam Mbaakol munta ñëw, am na ku nekk Dakar bëgg a dem Mbàkke munta dem, bëgg a dem Càlle. Am na ko ku dëkk Grand Dakar, yàlla na ko yàlla yërëm, tit munta dem Càlle, munta dem Mbàkke, ndeysaan. Waaw, kooku nag boo ko fekkee fa mu nekk, fekk ko faak lu tax mu mën a toog. Waaw waaw. Fi sarraa wa darra. Waaw waaw. Ndimbal yaa ngi ci pénc mi ñuy wax nag, waaye daal yàlla na fekk ñi toog fañ toog ba ñu am lu ñu toogee. Waaw, waa leen góor, initiative bi baax na lool, macha allah, waaye yàlla na àgg ci ñëpp rek, tabarkàlla. Waaw, dégg naa sunu mbokk Ousmane Sonko di ci yëkkati kàddu. Yàlla yàlla yokk ko wér. Penc mi lu am solo la, na ci ñëpp dugal seen loxo te wax ci, te ñu nangul ñëpp nu wax, ndeysaan, c'est la démocratie. Waaw, kon yunfiquuna fi sarra wa darra. Waaw, wa darra. Darra mooy kon dara dafa xew. École privée yi nga xam ne seeni élèves dem nañ, te classe ak nogay gi jàpp nañ ne weer wuñ jàngul duñ ko fay.
Te année scolaire, année scolaire lañ wax. Waaw, waaye weer wi génn ak weer wi nii peut-être ak wiñ jëm baax na, baax na. Waaye ku fekkoon benn école privée nga fekk ñoom mënuñoo fay seeni jàngalekat, nga ne dëxeet lu ama am solo ne leen ko bëcc, yaa ngi bokk ci lazina yunfiquuna, dama jàngale, fi sarraai wa darra, ca lañ yem. Mu ne déedéet, wal kaadimina al xayz, ñii nëbb mer, ñii nëbb seen mer. Mer wane ko lu yomb la, mer manifeste ko lu yomb la. Li jafe mooy mer te denc ko, boobu jafe. Waaw, boobu moo jafe, mer te nëbb ko, naan ko jàng ñun ñëpp. Waaye nit koo xam ne kii ba meree ci kër gi, am na jigéen jëkkër yoo xam ne ca saal ba la ñuy fanaan mu yéen. Waaw, dem tëdd ca saal ba ne daa mere, daa mere madame, daa mere madame, ndeysaan, dem tëdd ca saal ba. Ci tit tit, waay waay, affaire bi ni mu safe xorom. Te sunu borom noon na lépp luy xew ne xewe ci lal bi. Ah bon? Waaw waaw. Waaw. Bu soxna si déconné, fa isuhunna, waar ko, waaye na xew ca lal ba. Wahjuruhunna, mere ko, gàddaay ko, waaye na xew ca lal ba. Tëddal ci wetam, mu tëdd ci sa wet. Waaw, bu la neexee tëddaale jóokin wala xaftaan, waaye dem tëdd ci sa saal ba, dem tëdd ci saal ba si tit tit, bëgg a wane ne mer nga rek. Déedéet, tëddal ci lal bi. Waaye wal kaazimiina al xayz mooy ñi nëbb mer, nga xam ne bu ñu meree, ku dul ñoom ak kiñ mere du ko yëg. Wal aafiina ani naas, ak ñiy baale, ñiy baale. Wallahu yuhibbul muhsinin. Wallazina, ña nga xam ne, isaa faalu faisha, buñ defee njombu téef, buñ defee lu kenn warta def, aw zalamu anfusahum, wala ñu tooñ seen bopp. Ñaari buñ ci defee benn, dakarullaha, ñu fàttali ko ne Yàllaa ngi fi, te suñ lépp a xaj ci moom. Soxna Aminta Sàll, rajo Dunya lañ bokkoon nekk. Waaw, ex madame Guèye Abdou Latif. Nee na daam genn ganu tubaab, tubaab ba ne ko: "Lu tax yéen du ngeen xaru?" Da ko ko làkk ci tubaab. "Lu tax yéen du ngeen xaru?" Mu ne ko: "Ñun dañoo am kàmb goo xam ne lu nu jaaxal ñu sànni ko ca." Tubaab bi ne ko: "Nun kàmb googu soxla nañ ko. Fu kàmb gi nekk?" Mu ne ko: "Dieu mooy Yàlla." Seetete, tubaab ba nekkul kon affaire bi loolu la. Mook moom ba tubaab ba nangu tabarkàlla léegi ne Yàlla am na. Isa faalu fahisha aw zalamu anfusahum zakarullaha fastaxfaru li zunubihim, ñu jégglu seen bàkkaar. Wa man yaxfiru zunuba illa Allah, kenn du jéggale bàkkaar nag ku dul Yàlla. Wa man yaxfiru zunuba illa Allah, kenn du jéggale bàkkaar ku dul Yàlla. Walam yusirru ala ma faalu wa hum yaalamuun, te duñ xam ba noppi continuer ca tooñ nga. Loolu Ali Imran la ko suñu borom wax, aaya 133 ba ca 135. Mbokk yi, maa ngi ci ilallahi ibadallah, ni ñu koy defee fajaru àjjuma. Ilallahi ibadallah, maa ngi ci thamaraatu tawba, meññitum tuub. Ma njëkk ci tabarkalla, takfiru sayyiaati wa duxulul janna. Waaw, sunu borom waxaat na ñeneen: yaa ayyuhallazina amanu tuubu ilallahi tawbatan nasuha, asa rabbukum an yukaffira ankum sayyiatikum wa yudxilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhaaru yawma la yuxzi llahu nabiyya walladina amanu maa nuuruhum yas'a bayna aydihim wa bi aymanihim. Suñu dellu see, incha Allah, jëm ci indig leeral. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg Sud FM seen rajo ak seen far yu ko ci jotaay bi, ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii taxaw yor seeni kayit. Bëgg leen a firiñ fàcceel xibaar ci tubaab, firiñ fàcceloon ko ci wolof. Ñaan leen Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu sponsor mi C3S ak ñi mu àndal. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Kenn àndaloon ci waxtaan moo di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.